برأني الباخي من الأمراض وكب من أنكر باعتراضي.
Mbokk yi, jamono yi Baol Média FM mi ngi lëkkaloog Baol Média FM 2, ñuy ànd ak yéen ci waxtaan yu am solo yii. Su ngeen ñu bëggee wéy di déglu nag, ànd leen ak ñun ci suñu site bi di www.baolmedia.net wala www.mbackebawol.com, wala sax ngeen ànd ak ñun ci tuneen rajo. Jërë ngeen jëf ci déglu bi.
حسن آيات لا ترى لخير معجزة بان لحسن خير.
أعوذ بالله، بسم الله، وصلى وسلم وبارك على رسول الله وآله وصحبه وخديمه. Tënku ci menn ngir dafa mel ne warut, waaye bu dee ci taalibey Sëriñ Tuubaa yi moom, ñi mu leen dénkee ngirum al imaam Malik, mënuñoo tënku ci lenn lu may ci ngirum Malik, ndax dafa dogu ci ne bu ngeen ma gisee may def loo xam ne wuute naag la wér ca téere Malik ya, na ngeen xam ne sama jagle la, bu leen ma ca roy, yéen seet leen rek la wér ca téere yi Malik yi ngeen sukkandiku ca. Fekk booba daa am ku ko doon laaj bismillahi rahmaani rahim, booy julli luy àtteb wax ga ak bañ gaa wax. Lu sëñ ba tontu taalibe boobee mooy: amma masalatul basmala fa amartukum jamihan bil madhabil maliki, fa in ra'aytumuni af'alu shay'an walam amurkum bih walam tarawhu fil kutubil malikiyatil fiqhiya faqtasiru anhu bil malikiya, fa inna li xasaa'isa la amurukum bi an taqtadu biya fiha, alaykum bil malikiyati fa innaha mutahharatun munawwara. Téere bi nag di Muxtasar Xalil, ni mu yaatoo ci ngirum Malik ba noppi baat yi gàtt yomb ci. Xam naa li ci xaw doy waar rek mooy waxtu ko doon taalife daa wuuteeg waxtu yi, te moom dafa doon jéem lépp lu ñuy aajowoo ci yooyu jamono ba di ko àtte ci kanam àttekat mbaa ñu ñëw di ko laaj ab sëriñ. Daa bëggoon loolu lépp boo ko làmbee fekk ko ci téere bi. Tax na lu aju ci wàllu njaam boobu dafa xewoon lool, wuuteeg léegi. Da nga di gis àtte yi lu aju ci wàllu njaam yaatu ci lool. Muxtasar nag bari na ay sara, waaye Jawaahirul Iklil moo gën a bari ci mool bi ñuy jaay. Boobu nag moom la ñu yore. Boo dee xool xët wa ci jëkk, day bind laaya bi ci alquran: falaa déedéet, wa rabbika giñ naa ci sa boroom, laa yuminuuna duñu gëm, xataa yu xàkkimooka mbate ñu la àtteloo, fii maa ca la nga xam ne shajara xew na baynahum seen diggante. La ca topp ci alquran mooy: summa laa yajidu fi anfusihim xarajam mimma qadayt wa yusallimu taslima. Waat naa ne bala ñoo gëm dëgg-dëgg dañoo àgg ci lu xew lu ne ñu ñëw ci yow Muhammad, nga wax leen la ci Yàlla wax, ñu nangu ko bu wér, womatu topp ca, bañ caa diingat, bañ caa jéem a deltu gannaaw. Mu door a bind nag bismillahi rahmaani rahim, tàmbalee ci yaqoolu dana wax alfaqiiru aji aajowoo jëm ci Yàlla, almudtaru kadi kuñ loruloo, li rahmati rabbihi jëm ci yërmandey boroomam, almunkasiru kay aji damm xaatiruhoo xalaatam. Moo gën a neex a dégg ndax dégg nañ ba tàyyi xalaat bu damm, waaye sunu sëriñ ba sëriñ Habibu, yal na ko Yàlla dolli ngërëm ak leer, da ko daan firee al munkasiru kay aji jàq.
Xaatiruhu xalaatam. Xëy na na ko saraaba firee mu tolloog alxasiinu qalbuhu, muy alxasiinu kay aji jàq, qalbuhu xolam, nga xam ne kon dafa tudd xalaat waaye xola ko tax di wax te xol baa jàq. Xëy loolaa tax suñu Abib daan ko firee noona. Li xillatil amali ngir néew jëf jiw wa taqwa ak ragal Yàlla. Xalil Ibnu Ishaq turam mooy Xalil Ibnu Ishaq almaliki yu kay ko jóg Malik. Daa njëkk xamle boppam ne moom day jaam bu aajowoo lool yërmandey boroomam, xolam dala di lool ndax daa xam ci boppam rek ni mu néewe jëf jiwu ak ragal Yàlla, moo tax xolam jàq mënta dal. Mu tudd nag Xalil Ibnu Ishaq di jaamoo Yàlla ci ngirum Malik. Kooku nee na mooy taalif di wax lii. Alhamdu xeeti cant yépp lillahi aji sax la ñeel Yàlla mba aji yey la ñeel Yàlla. Xamdan cant yu waa fii gog dana matale maa la nga xam ne tasaaya da dikk dikkee na mina ni ami ci xéewal ya. Wa shukru te ngërëm la ñeel na Yàlla xalaamaa ci la nga xam ne awlaanaa méngale nanu ko mbaa jox nanu ko minal fadli ci ngëneel wal karami ak tedd nga. Laa uxsi duma jéema lim sana an tagg xale ci Yàlla, huwa moom Yàlla daal kama asna mi ngi mel na mu tagge xalaa nafsihi ci boppam. Ne day tàmbalee ci sant Yàlla cant goo xam ne wóor na ko ni moom li munu xéewale mëneesu koo sant ba jege sax cant ga ca war, waaye jéem rek nag kem kàttan di ko sant ka gërëm ci li munu jox ci mbaaxam ak ngëneelam ak ci xéewal. Taggoo Yàlla ci moom nag moom rek moo ko mën a tagg boppam. Na waxe ci addis ba ne laa uhsi tanaan alayk anta kama atnayta ala nafsik. Wa nasaluhu dana nu ko ñaan allutfa ñëwante wal ihanata ak dimbalee fi jamihil ahwaali ci mboole mbir ya wa xaali xoloolil insaani rawante na mbirum wàccuk nit fii ramsihi ci bàmmeelam. Nee na mi ñaan Yàlla borom bi mu boole nu may ñëwanteem ak yërmandeem ci tolluwaay bu nu mën di toll, rawante na nag waxtu wan yi wàcc ci bàmmeel. Bàmmeel dañu ne mboolem wàccukaayu àllaaxira yi moo ci jëkk, te bu yombee rek la ca topp dana yomb, waaye bu xasee jafe rek mën naa am lu dikkati gën a jafe. Mu ñaan nag Yàlla ñeewantenu dimbalenu ci mboolem sunuy jaar-jaar, rawante na nag ban wàccee ca bàmmeel, foofa leen gën a aajowoo ñeewanteem ak yërmandeem. Wasalaatu dolli teral, wasalaamu ak dolli wóolu xalaa Muhammadin Yàlla nekk ci Muhammad Sayyidil Arabi mi sangub arab ya wal xajami ak làkkat ya. Mi ne alxajam mooy kudul arab rek ci làkkat la bokk. Almabuxuus kadi kuñ yónni li saairil umami jëm ci mboolem xeet ya, wa ala alihi ak ci ñoñam, wa ashaabihi ak ay saxaabaam, wa azwaajihi ak ay soxnaam, wa durriyatihi ak ay sëtam, wa ummatihi ak xeetam wa, afdalil umami mi gën ci xeet ya. Gannaaw sant Yàlla da cee teg julli ci yonante bi, ñaan Yàlla dolli ko teraanga ak jàmm, moom mi nga xam ne mooy sangu mboolem doomi aadama yi, ña di arab ak ña dul arab. Ci gàttal sax mooy sangu mboolem li Yàlla sàkk. Yàlla yónni ko itam ci mboolem doomi aadama yi bu bis penc ci moom rek moo di yonante. Dina ko Yàlla dolli teraanga ak jàmm, dolli ko mbokkam yaag saxaabaam yaag soxnaam yaag ñi sotoo ci moom ak mboolem xeetam wi rek. Wa baadu gannaaw sant Yàlla julli ci yonante bi, faqad sa'alani laaj na ma jamaaxatun mbooloo, abaana Yàlla na biral moo Yàlla na leeral allahu Yàlla lii ñeel ma walahum ak ñeel leen ma alimat taxqiqi màndargay dëggal. Wa salakate Yàlla na sóob binaa ci nun wa bihim ak ci ñoom an fa ab tariixin gën jaa jariñi yoon. Am mbooloo laaj na ma muxtasaran taalif wu ñu gàttal Ala madhabil imaami ci ngirum ilimaan ba Malikin Malik ibni Anasin may doomi Anas, rahimahu yàlla na ko doole yërëm allahu yàlla taala kawe na. Mu bayinan wudi aji biral lima ñeel lépp loo xam ne bihi nekk na ci moom alfatwa ubbee ga. Ubbee mooy tontu kay laaj la shariha wax ca loolee muy laaj, te nag amoo sañ-sañu forcé ko ne ko tey nga aw ca. Alqada ñu koy firee àtte moom mooy xibaar la shariha rëdd ca loola ba noppi nag doon gam doon àttekat tax mu am sañ-sañu wéyal ko boole ci kenn du ko sañ a bañ. Moo tax mu naa alfatwa mooy al ixbaaru bil xukmi alsharci bila ilzaamin, wal qadaau al ixbaaru bihi bi ilzaam, wa huwa al mashhuru allazi kathura qaa'iluhu warraajixu allazi qawiya daliluhu. Gannaaw sant yàlla julli ci yonent bi ne daa am mbooloo moo xam ne daa am lu ñu sàkku ci man. Laata muy tudd nag lañ sàkku ci man, ma ñaan yàlla boole ma ak ñoom wannu dëgg ba mu leer fi nun naññ te may nu tawfiix itam aw ca nga xam dul wàcc mukk dëgg. Te it mu sóobu nu ci yoon wa nga xam ne moo ëpp njariñ ci nun tey ak ëllëg. Mbooloo moom dañ ma ñaan nag ma taalifal leen taalifu gàtt woo xam ne dama ci sukkandikoo gis-gisu Malik ak ay gaayam, mooy dama koy taalif ci ngirum Malik, te nag lépp loo xam ne ci jamono joojee mu doon taalifee des na ko ca aajowoo ba di ko laaj. Dama bëgg lu mu doon ci loolu rek ku dikk fekk ko ci biir taalif yi, ku làmb rek daj ko ci. Ñaan nañ ko mu taalifal leen taalif woo xam ne lépp lu ñuy soxla ci xam-xamu shariha ci yooyu jamono ku ko làmb fekk ko ci. Fa ajabtu ma tontu su'aalahum seenug laaj ba'dal istixaara ci gannaaw def listixaara, mushiran mbir mooy aji junje bi fiiha ci fiiha lil mudawwanati jëm ci mudawwana. Mu ne nag ba ma defee listixaar, listixaar ci sunna mooy julli ñaar ràkka ci waxtu wu dagana naafila, boo noppee jàng ñaan nga ñu tudde duhaawul istixaara. Gannaaw ba nag lu yàlla jëmale sab xol ca mbir moomee nga bëggoon def listixaar, nga jàpp ne loolaa gën ci yow dal ciy jëm. Mu ne nag gannaaw bu ma defee listixaar laa doora nangoo tontu seen laaj bi, maanaam laa doora nangu defal leen taalif yi ñu bëgg. Taalif yi nag ni ma ko tërale mooy su ma nee fiihaa xamal ne al mudawwanatu moo tax may wax. Al mudawwana ci ngirum Malik moom sukkandikukaay bu mag a mag la, mool nañ ko nag. Su ma nee fiihaa rek xamal ne mudawwana ma tax di wax. Wa bi uwila danaa junj ci uwila taawileef na ila ixtilaafi shaarihiha jëm ci wuuteeg way saraam fii fahmiha ci dégg yaxub mudawwana. Bu ma nee uwila taawileef na, mbaa ma ne tawilaan, mbaa ma ne tawilaat, mbaa sax ma andi yaxub fixal ba ne tu uwilat taawileef na mudawwana. Yu mel noonu yépp dama cee junj ne ña doon saraa mudawwana am nañ ca ak wuute ca nañu dégge, mooy nañu xame loola. Kee da ko dégg ne, kee dégg ne, léeg-léeg muy yaar rek muy ñaari déggin mu ne tawilaan, léeg-léeg ñu bari mu ne tawilaat. Wa bil ixtiyaar yi danaa junj ci maddatul ixtiyaar lil laxami yi jëm ci àllaxami yi, laakin waaye in kaana ndem nekk na bi siixatil fi'li ci tëgguk fi'al ba, fa dalika loolee lixtiyaarihi ñel na tànnam nga huwa moom fi nafsihi ci boppam. Wa bil ismi bu dee ci lisim ba, fa dalika loolee lixtiyaarihi ñel na ak tànnam minal xilaafi ca wuute ga. Allaxamiyu ku siiw la ci fiqhu Malik. Mu ne nag su ma nee ixtaara tànn na, andi madda ba ba noppi andi tëgguk fixal ba, Niki ixtaara, xamal ne kon Allah xam yu laa bëgg a wax ne loolee wax la joo xam ne moom ci boppam moo ko wax tànn ko. Su ma andee nag lisim ba niki wal muxtaaru lañu tànn fa la xam yu wala xalal muxtaar yi, dama cee junj ne ay wax la yoo xam ne Allah xam yi da ko seet tànn ca booba, waaye du waxi boppam. Wa bit tarjiixi danaa junje ci ak tarjiix koy firi ak lëngal ak ëppal doole li Ibnu Yunus a jëm ci Ibnu Yunus kadalika naka noonee. Ibnu Yunus moom it noonu la siiwee ci ngirum Malik. Moom it su ma nee rajjaxa lëngal na andi tëggug fixal ba, xamal ne kon dama ko delloo ci Ibnu Yunus, te loolee waxi boppam la jumu lëngal jumu ëppal doole watal ko. Su ma nee nag xalal arjax ca la gën wax yooyu nga xam ne tëggul lisim ba laa andi, dama cee junj ne Ibnu Yunus loola du waxi boppam dëgg-dëgg, dafa fekk ay wax yu wax mu lëngal ca jooja watal ca jooja bàyyee ca des. Wa bi zuhóori danaa junjee ci maddatu zuhóor li Ibnu Rushd jëm ci Ibnu Rushd kadalika naka noonee. Ibnu Rushd moom it xam-xam bu rëy bu yéeme la ko Yàlla mayoon, mu nekkan ci ngirum Malik. Moom it ak zuhóor bi firi feeñ, saa yoo gisee ma andi ko te andi ca tëggug fixal ba, xamal ne kon wax la joo xam ne Ibnu Rushd moo ko feeñal te waxi boppam la. Su ma andee nag tëggug lisim ba niki xalal muxtaari wal mudhari, wal mudhari jooju day wane ne wax joojee Ibnu Rushd du moom ci boppam moo ko feeñal wax ko, dafa fekk ay wax yu wax mu feeñal ca jooja taamu ko. Wa bil qawli danaa junje ci maddatul qawli lil mazari yi jëm ci al mazari yi kadalika naka noone. Al mazari yu siiw na lool ba tey ci fiqhu Malik. Moom it nee na su ma indee qaala mazari yu nee na, xamal ne kon damaa bëgg wane ne al mazari yu loola waxi boppam la. Waaye su ma nee xalal maqooli ca la ñu waxi mazari yu moom, xam ne tëgg ba nekkul tëggug fexal tëggug lisim ba ak neneen nu mu ko indee rek, jàppal ne kon ay wax yi wax la almasari yu tànn ca jooje waaye du waxi boppam. Waxay su xultu foofi xam ne wax naa xilaafun baatu xilaafun fa zalika loolee lil ixtilaafi ñeel na wuute ga fi tashhiri ca siiwal ga. Su ma nee xilaafun dama bëgg a junj ne kilifa yi nekk ci ngir mi dañoo wuute ci wax bee mooy mashhur lañu siiwal wala bee mooy mashhur. Waxay su zakartu foofu xam tudd naa qawlayni qawlayni muy yaari wax aw aqwaalan wala aqwaalan ay wax, fa dalika loolee li xadami tilaax yi ñeel na samak ñàkk yër fil farax yi ci bànqaas fiq, maanaam ci àtte fiq, xalaa arjaxiyatin ci ak gën a lëng man suusatin guddi gu ñu yaxal. Soo gisee ma ne xawlaani yaari wax ngoog, mbaa ma ne aqwaalun ay wax ngoog, day yaari wax wala muy ay wax yoo xam ne man ci saa bopp xawma ban moo ca gën a dëgër, mënuma caa ëppal benn doole. Ni ki mën a bii mooy raajix, bee mooy marjoox, mbaa mën a bii mooy arjax. Loolu ndegam awma ca nen lu ma ca mën a dogoo daal ci ban moo ci gën a dëgër, damay jekki-jekki ne xawlaani mbaa ma ne aqwaal rek. Wa a'tabiru danaa xalam minal mafahimi ci mboolem xeeti mafhum yi, mafhuma sharti mafhumum shart faqat dong. Mafhum mooy la ngay déggee ci wax ja te binduñu ko fa mu di ab yax. Mu ne nag li ñuy wax sifa naat ak xilla sabab ak lu mel ne darfu samaan mbaa darfu makaan mbaa ab lim ak yu bare bari, Daañu am mafhum, mooy daañu am looy dégg ci ñoom te binduñu ko, mu ne yax bu ne wét foofa.
وارزق أهله من الثمرات من
Mu ne waaye man yooya awma ci soxla.
بالله واليوم الآخر.
Atte moo la wax daal te andi fab sart moom, xamal ne sart boobee moom
قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره
damay sàmmonteeg moom. Bu fa sart ba nekkee atte baa la wax noonu la demee, bu sart ba deñee rek atte ba demeetul noona.
إلى عذاب النار وبئس المصير.
Te it dana di junju bu sart ba deñee
يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا
nu atte bay war a demee. Mafhumum naat mooy lu mel ne boo ne ko woon akrim ar rajula al alima, teralal waaja xam, kon génne na waaja xamut.
تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن
Mafhumum illa sabab mooy lu mel ne akrim ahmada li ilmihi, teral Ahmad ngir xam-xamam ba, xam ne xam-xam baa tax ñu koy teral.
أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا علينا إنك أنت التواب الرحيم.
Zarfu samaan lañ cey dégg mooy lu mel ne boo ne woon saafir yowmal xamis, tukkil bisu alxames, bi nga ne yowmal xamis rek génne nga budul alxames. Zarfu makaan mooy lu mel ne
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
ijlis xalfal imaam,
بسم الله الرحمن الرحيم.
xalfa ji nga wax génne na toog fu bokkut ak gannaaw ilimaan.
وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا
Muy nag mafahim yu demee noonu du ko faale. Bu andi woon lu koy nuru ci àtte itam bul defe ne loolu dana feeñ ci àtte ba ci genn wet. Wa ushiru danaa junje bi suxiha ci suxiha, aw istuxsina wala ustuxsina,
وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة توليتم
suxiha wéraleef na wala ustuxsina rafetloof na, ila anna cheykhan jëm ci nekk ab sëriñ, xayra lazina bu bokkut ak ña nga xam ne qaddamtuhum jiital naa leen, saxaxa wéral na haza lii, aw istazharahu wala mu wóorlu ko.
بخيلا وأنتم معرضون.
Léeg-léeg mu ne suxiha wéraleef na mbaa ustuxsina, kon dama cee junj ne am na beneen sëriñ bokkut ak kenn ci ñaama weesu moo wéral loola mbaa moo ko rafetlu mbaa moo ko wóorlu.
وإذا أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أقررتم وأنتم
Dana ko di wax jublu ci ku mel ne Ibnu Xataa illah wala ku mel ne Ibnul Xaajib. Wa bi taraddudi danaa junj ci taraddud li taraddudil mutaaxirina jëm ci déng-déngi way mujj ña, fi naqli ca toxal ga jële ca way jiitu ña.
ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون
Ñu mujj ñi lañ wax ne moom lañ toxale ca ña jiitu woon,
وتخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان وإن يأتوكم أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجهم أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة
buñ ca wuutee danaa cay indi baatu taraddudun ak déng-déngi. Mel ne am ku ne nangam laa toxale ci Malik, keneen ne man nangam laa toxale ci moom, ñu wuute ca. Loolu mën naa am Malik moo wax yaari wax, ndax danay wax wax walbatiku dellu ca gannaaw. Mën naa am itam ña toxal da ca am ku déggut la Malik wax. Aw li xaddami nafsil mutaqaddimina, wala ngir ñàkk yaxub way jiitu ña. Ba tey it loo xam ne nii ña jiitu waxuñ ci dara, ñu mujj ñi bañ dikkee nag amuñ ca déggoo wuute ca.
ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب وما الله بغافل عما يعملون.
Ba tey foofu danaa fi indi taraddud. Wa bi law danaa junje ci law ilaa xilaafin jëm ci wuute madhabiyin muy ko jug ngir. Su ma nee walaw ak doonte nangam, foofa waa ngir mi dañ caa wuute, ma baala xaal ci law ja nag ne ak doonte nangam.
أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة
Balaa yàgg da nga ci gis benn.
فلا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينصرون.
Wallaahi Yàlla asalu lay ñaan ay yan fa xam mu jëriñ bi ci muxtasar bi man koo xam ne katabaxoo bind na ko, aw qara'ahu wala mu jàng ko, aw xassalahu wala mu amal ko, aw saa wala mu jëf fi shay'in ci dara minhu ci moom.
ولقد آتينا موسى الكتاب وقفينا من بعده وآتينا موسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون.
Nee na mi ngi ñaan Yàlla boroomam képp ku bindaat téeréem bi mbaa nga jàng ko mbaa nga fexe ba am ko mbaa nga def ci dara lum tuuti tuuti rek, maa ngi ñaan Yàlla defal la loola muy njariñ ak tawfiq. Wallahu Yàlla yaasimuna Yàlla na nu musal mina zalali ci rëcc-rëcc, wa yuwaffiquna te mu nuy tawfiqal fil qawli ci wax ja wal xamali ak jëf ja.
وقالوا قلوبنا غلف بل لعنهم الله بكفرهم
Yàlla na nu Yàlla musal ci njuumte, May nu tawfiq ci mboolem sunuy wax ak sunuy jëf. Suma a'tadiru, topp danaa dogal ngant, li dawil albaabi, ñeel waroom xel ya, mina taqsiri, ca gàttañ luga, alwaaqi ngay aji tàbbi, fi haadal kitaabi, ci bile téere. Wa asalu, te maa ngi ñaan, bi lisaani tadarruxi, ci làmmiñu toroxlu, wal xushuuxi, ak ragal Yàlla, wa xitaabi tadalluli, ak wàqantew mokk mokklu, wal xuduuxi, akuk toroxlu, an yundara, bu dee fi ko xoole, bi xayni rida, ci bëtub gërëm, wa sawaabi, akuk jub. Fama kaana, lu am, min naqsin, ci manki, kammaluuhu, ñu matal ko, wa min xata'in, lu ci am ci njuumte, aslaxoohu, ñu defar ko. Fa qallama yaxlusu, néewaana mu mucc, musannifun, aji taalif, minal xafawaati, ci ay fakkastaluy maanaa, aw yan jiwa walay mucc mu allifun, aji taalif, minal xasaraati, ci ay fakkastaluy baat. Ñi mën a xàmmee buñ gisee ci téere bi loo xam ne sama gàttañ loo ko waral, nañ ma ko baal. Gàttañ lu nag doomi aadama mucc ci yombut, ndax mooy xam na gën bëgg sab nooflaay ba defewoo ko noona. Mu ne it mi ngi ñaan boroomam ci mokk mokk loog toroxlu, mu may ko képp ku yër téere bi di ko jàng, mu xoole ko xol bu sedd ak rafet njort, ndax daa mel ne leen lu ne bët ba nga ko xoole rek moom nga koy gisee. Bëtub rafet njort lam jot rek lay gis, safaan ba nag ba tey noona. Buñ ko xoolee nag ci rafet njort ba noppi gis ci lu manki, nañ ko mottali. Buñ ci gisee itam loo xam ne njuumte la, nañ ko defar. Waaye nag kenn du sañ a soppi yax ba, da ngay bind rek ci pegg ba ne lii de moom da koo faay, mbaa xalimaam da koo rëcc, mbaa fii de daa jiital lii te waroon koo mujje ak yu demee noonu. Ndax nee na kuy taalifte du juum ci wàllu baat, du juum ci wàllu maanaa, lu jafe jafe la. Baabun, li ab bunt la bu aju ci àttey laab, moom nag dana yaatu lool. Yurfaxu, def na yëkkati, alxadasu, toj, wa xukmul xabasi, ak attib xabas, bil mutlaqi, ci ndoxum mutlaq. Alxadasu toj mëneesu koo xool gis ko, mëneesu koo làmb daj ko, niki koo xam ne seen sobe taqu ko, am njàpp sax la yore woon, far nag ngelaw génn ci buntu suufam, dañuy wax ne njàpp ma toj na, waaye boo ko dee xool doo gis ci moom menn màndargam toj. Su defee nag la yëkkati toj ma, bu ko jàpp waree mu jàpp, bu ko sangu farata waree mu sangu, bu ko tiim waree mu tiim, ñu ne kon yëkkati na toj ma, amee nag laab. Ba tey laab googee doo ko mën a làmb daj ko, doo ko xool gis ko, looy xam rek lay doon. Kon toj akuk laab lu ci nekk rek lu ñuy xam la, waaye du lu ñuy làmb daj mbaa lu ñuy xool gis. Alxabas mooy jëmmi sobe, ku jëmmi sobe taq mu dindee ko lu bokkut ak la yoon wax ne nañ ko ci dindee, jëmm ja dañ ne, waaye atte ba ba tey ma nga fa, mooy lañ ko aaye woon ba tey dañ ko koy aaye, mel ne jëmmi sobe saa nga fa. Loolu moo tudd xukkumul xabas. Mu ne nag boo bëggee yëkkati am toj mbaa nga bëgg a dindi atteb xabas boobee, faaw nga wut ndoxum mutlaq. Wa huwa moom maa mooy ndox ma nga xam ne sadaqa dëggu na alayhi ci moom ismu maa in turu ndox bila xaydin ci lu dul tënk. Al mutlaq mooy ndox moo xam ne soo nee ndox rek la muy dëgg. Xam nga ndoxum limon mbaa boisson boo nee ndox rek la du demee noona, ndax du ndox dong. Nga war a wax ci misaal maa ul laymooni Waaye booy ndox rek la du doon noona. Waaye nag ndox moo xam ne ko Yàlla bindee melowa soppikuwut, caf ga soppikuwut, xet ga soppikuwut, boo nee ndox rek la ñu ne ndox rek la. Buñ nee nag ndox boole ca fa mu bàyyikoo ni ki géej mbaa taw mbaa siyaan mbaa ak deq moom du ca wàññi dara, teewu koo doon mutlaq. Dik nga ne maawul baxri maawul matar, wax fa mu bàyyikoo teewu koo doon ndoxum kese. Kon ci gàttal, boo bëggee jàpp mbaa nga bëgg a sangu farata mbaa nga bëgg a dindi sobe mbaa sobe soo amoon dindee ko lu bokkut ak la yoon wax, nga bëgg nag àtte ba fa des deñ, yooyu yëpp da nga koy defee ndoxum kese, te mooy ndox moo xam ne melowa soppikuwut, caf ko ga soppikuwut, xet ga soppikuwut ci dara loo xam ne mëneesoon na ko moytu. Wa in jumiha ak doonte dajaleef na ko min na dan ci ab lay aw zaaba wala muruy baada jumóodihi ci gannaaw ak wayam, doonte sax lay bi moom nga bàcc dajale ko ba mu doya laabe baax na. Lu nekkoon wogg ni ki aw donju galaas gannaaw ba mu ruy, loolu tam baax na.
برأني الباخي من الأمراض وكب من أنكر باعتراض.
Mbokk yi, jamono yi Baol Média FM mi ngi lëkkaloog Baol Média FM 2, ñuy ànd ak yéen ci waxtaan yu am solo yii. Su ngeen ñu bëggee wéy di déglu nag, ànd leen ak ñun ci suñu site bi di www.baolmedia.net wala www.mbackebawol.com, wala sax ngeen ànd ak ñun ci tuneen rajo. Jërë ngeen jëf ci déglu bi.
حسن آيات لا ترى لخير معجزة بان لحسن خير.